Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu daal di kon jàll ci li ñu mujjee muy caat bu Y'en a marre. Démb daal jàkkaarloo nag Sénégalais yi, takkaat na bopp bi ba mu dëgër. Ñu gis caat ma ñu gisoon ca jamono ñi way Macky Sall. Ñu déglu si lëf ci li mu wax te dellusiwaat.
Yow loo xam ne àndoo ci woon, voté woo ko, nga ne da nga koy interpréter. Ay tappale la, faut arrêter, ay tappale la. Dañu ne ñun nag Sénégalais yi, politiciens yi du ñu téye en otage ba di ñuy fontoo subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ñuy foyee saa bu mu leen arrangé. Du ngeen xëy contre benn mbir, tey ngeen nekk au pouvoir, ñëw ne da ngeen di xool nu ngeen koy interpréter, loo xam ne yéen d'accord leen ci woon. Loolu mooy lan? Loolu xel mën na ko nangu. Su nekkoon benn Modou Ndiaye boo xam ne sax bokkuloon ci hémicycle bële passé, ñu ne waaw, mais koo xam ne yow bokkoon nga ci ne ñu man du ma ko voté, yow yaay ñëw di ñu proposer loi boo xam ne da nga ñuy expliquer la nga nangul woon a voté. C'est quoi ça? Aussi tamit Sénégalais yi dañu sonn quoi. Qu'on nous respecte. Symbole justice balance la. Amadou Ba, sa loi bi nga tëgg, da nga ne léegi symbole justice fas bu ñu jatang ngalab ko la, benn côté lay xool. Loolu duñ ko nangu, duñu ko nangu.
Loolu lenn as lëf la rek ci ay kaddu caat démb. Assane wax na daal ba dugg ci amnistie bi, wax ci yu baree baree bari. Maa ngi la ko doon wax démb, muy daal est-ce que caat déglu na carrément régime bi, maanaam seen position ci wàllum amnistie bi? Ndax ni ñu waxee daal dafa mel ni gars yi dañoo bëgg a ñëw sëlëm Sénégalais yi jàll dem ci leneen.
Waaw, am na solo son bu xam nga ñii moom dañuy ak kuréel goo xamante ni kuréel gu fi yàgg la. Te kuréel geet kenn mësu leen a gis ñu bokk ak ñu ànd ak pouvoir, maanaam dañuy opposé wu. Opposé wu nañ Ablaye Wade ba jëlee ko fi, opposé Macky Sall ba Macky Sall yi bëgg a jeexal. Si lañ nee tekk ñu am ñu ci jàpp moom caat mi daal di xaw a jaga di dem bitim réew.
Dafa xawoon Daa xawoon jagadi.
faju ji, waaw. Waaw, bitim réew wala si réew mi daal, maanaam li tax déggatuñ ko daal si xeex bi.
Parce que caat bi ñuy rey Sénégalais kenn dégg ko.
Waaw, boobu dafa wéere di woon faju ji la.
Feebaroon.
Waaw, loolu la ñu Waaw, nee nañ dafa demoon faju ji, te bi mu faju ji pour muy faju di jël ab téléphone am di bind benn texte ni wax Macky li ngay def du yoon, du yomb.
nekku fi woon.
Pour mu woot si ab rajo naan Macky li muy def du yoon, du yomb. Pour mu wàcc si tëlibee du yomb. Moo tax mu ni tekk rek bàyyi Macky Sall ak askan wi ba askan wi di jëntil ko seen bopp ba sensé réew mi. Biñ sensé réew mi nag, askan wi ñun ñi doon sensé réew mi, niñ doon sensé réew mi de dañ si amoon ay jafe-jafe biñ koy sensé. Jafe-jafe yooyu lañ bëgg mu leer. Après nag moom si la ñëw, xamul nu jafe-jafe yee demee woon, moo tax mu daal ni daal loolu du fi amee. Dañuy taxaw xeex ba dul ba la jafe-jafe yu demeewutoon noonu nii la demee. Waaye nag boo feebaree, wax dëgg Yàlla, doo mën a xam jafe-jafe yi nu mu demee. Comme que nee dafa feebaroon, boo feebaree yenn wax yi sax boo ko waxee duñ la si topp ndax da ngaa feebar.
Ah waaw.
Comme que dafa feebaroon Toppuñu ko si wax ji ndax dafa feebaroon, xamul nu mbir mi demee.
maanaam caat toppuñu ko nii ci wax.
Jamono yi mbir mi xew dafa feebar. Waaw, ginnaaw nag mbir yee jàll na, ñun bañ lijjanti ko ba mu féete boor, bañ taxaw ni léegi nag dañuy teg suñu stratégie xam mbir mi ni mu demee, mu ñëw ni kenn du ko fi tege, duñ ko lijjantee noonu te xamutoon nu mu demee, day xaw a doy waar. Kon daal ñu ngi koy wax di rek ginnaaw dafa feebaroon daal, nañu na xaar tuuti rek ba bañ lijjanti ko ba fu mu ne ni wér na, fi mu wéree nag jëm kanam, lu fi am na xam ni mu demee mën koo lijjanti, mais lam feebaroon moom munu see wax dara.
Mais caat mi way na fi kii ab son ba jagleel ko journaliste yi, kon wér na léegi, xam na li xew.
Non, son bi yàggut, son bi booba affaire yi jàll na, li xew xew na ba pare.
Waaw, mais nii ci lim dellu si waat laa loolu, parce que War naa xam li xew.
Waaw, léegi nag. Waaw, fi ne nii bis ni tey bii day tàmbali jëm sa kanam.
Ah, ñu xamal ko li xew.
Waaw, li fi def, lu fi nit def dana ko xam. Bu boobaa bu si defee conférence de presse, bu si waxee dinañ si mën a d'accord ak moom. Mais lee mu def conférence de presse di ko leeral lee si ginnaaw, xamuñ ci lu bari ndax dafa feebaroon.
Ah, xamuñu lu bari.
Waaw, xamuñ ci lu bari. Xamuñ nu mu demee woon
Ndax waa ashaabul kahfi bi ñu nekkee ci dëkk bi, buur bi, maanaam président ba saay-saay bi sonal leen, dañoo daw.
Dañoo daw, waaw.
Bi ñu dawee ba sonn, ñu dugg ci mpax di noppalu, far nelaw fa. Nelaw fa nag ay junni at. Bi ñu yeewoo ñu xiif, ñu ni kenn ki demal nga jënd ji lu ñu lekk. Xaalis bi mu yóbboon fekk xaalis bi xewi na. Bi mu demee ñu ne ko waaye luy xaalis bi, foo jëlee xaalis bi? Mu ne man daal dama xiif di jënd lu ma lekk. Ndeke ci lañ xamee ni ñoom ndeke xamatuñ lu xew.
Xamuñ ñeneen nit lañ.
Nelaw nañ ay siècle. Yeewu indi xaalis boo xam ne ci lañ xamee ni ñii xamuñ ci lu
Xamatuñ, bokkuñ. Moo tax nag kon ñu mañ ko bu ko kenn topp.
Kon kii dañ ko war a wax li xew.
Waaw, bu ko kenn topp, nañ ko leeralal ne ni ko jamono ya nga feebaree nekkoo fi, jamono yooyu de lii xewoon, lii xewoon, moo tax procédure bi ñëw.
Mais boo feebaree da ngay dégg, Assane, quand même. Boo feebaree da ngay xam.
Bu doon na bind ab texte wax ak Macky, joxe hélas.
Jërëjëf. Am na ko bind ni Assane du nitu fii de. Yow nitu fan nga?
Àjjana, àjjana. Fallou Chinois bi nee daa am waxtaankat bu naan Sëñ Tuubaa du nit. Maa waaye kii lu mu bëgg a def Sëñ Tuubaa kon maa kii njaboot Sëñ Tuubaa gi dañ ko war a làpp. Ma ne ko wax nga dëgg de. Sëñ Tuubaa du nit.
Sëñ bi du nit de, loolu kenn du ko wax.
Ko ke da ëppul moom, wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Te ab waxtaankat la nee na de.
Ñu ngi nuyu Sëriñ Gana Messere Maxtaar. Alaaji caat de démb.
Waaw.
Man de bi ma gisee ñu génn, dama ne woon daal xëy na lii lu yàgg la. Bi ma gisee ñu partage vidéo, dama foog dañuy fàttaliwaat. Caat ñëw ci amnistie bi boo xam ne bi mu paree booy dañ koo tegalaat kàddu Ousmane Sonko yi lam ci waxoon. Moo tax man jaaxle bi ma am mooy caat est-ce que déglu woon na rencontre Ousmane Sonko seen premier ndaje bi ñu génnee ci prison bi, kàddu ñu yëkkati woon?
Waaw, xam nga man de bi ma dégloo li caat wax, après ma jekki-jekki yem ci benn vidéo bu kilifa di wax, dama defoon ni sax vidéo boobu Mooy tontu caat lay tontu.
moom lay tontu.
Après ci laa yëg ni vidéo boobu waxoon na ko avant.
Def na 6 wala 7 jours.
Ma ne kon vidéo boobu peut-être mën na nekk vidéo boo xam ni kilifa mënoon na yëg ni caata ngi waaj a wax, mu koy alerter pour mu bañ a wax. Parce que ci biir wax ji dégg ko mu naan caat ak may dégg.
Waaw, si ñoom laa bokkoon.
Maanaam am na yoo xamante ni bii wax na ko, yoo xam ni peut-être bu caat déglu woon wax ji du wax. Xam nga caat seen mouvement bi mi ngi tudd Y'en a marre.
Dañoo sonn.
Waaw, dañoo maaroon ci nguur yi fi jaar ba taxoon ñu tudd Y'en a marre. Dan jàpp naa ni mouvement bi moom dafa war a naax saay. Parce que Sénégal gi ñu jëm moom maar googu ànd naru ñoo ànd ak moom ñun di maar. Mbirum maar googu moom liñ naan tur day loolu, ñoom nañ jéem a génn ci maar googu ñu maar te jéem a fexe connecté wu ànd ak ñi nga xamante ne bi ñooy sénégalais.
Yow alaaj, boo maar mën naa am ñu maar.
Non, Sénégal loolu lañ bëgg. Xam nga fi mu toll ni tey dafa am foo xam ne maanaam dañu jéggi loolu muy wax noonu moom. Caat son bi caat nag dafa yëkkati ay kàddu di wax ak nee na askan wi lay waxal. Bi mu waxee ba pare, man dégguwuma benn waa Pastef bu ko tontu, dégguma kenn koo xam ne tontu waaw, mais dégguma kenn, maanaam askan wi ñoo ko tontu.
man Ousmane Sonko bi la ko booy doon
Caat na xam ni ay bëñam askan wi la woon.
Askan wi la.
Askan woowu nag pour ànd ak ñu askan wi ci seen jëmmi bopp.
Xam naa la, dégg naa.
Ñoom mooy ñoo taxoon nit ñi leen doon respecté.
Xam naa.
Du ñoom en tant que nit ki.
Waaw.
Waaye ñi leen respecté woon en tant que liñ doon incarné muy jeunesse bi nekkoon seen ginnaaw. Jeunes yooyu nag dañu toll benn période bu ñu nekk ci ay jafe-jafe te gisuñu fa mouvement bi. Moo tax jeunes yi bu ñuy wax ak caat da ngay yëg ni niñ leen meree. Am na sax ñoo xam dañuy dem bay wax ay gros mots di ko utiliser. C'est parce que da ngay mën a dégg par exemple seen colère, parce que day am lu leen naqari ci ñii. Defe nañ ni mën nañu manipuler askan wi.
Waaw, vraiment. Mais nee na nag askan wi duñ ko nangu de. Nee na lii nag nañ xam Ñoom ak ñi àndal.
ñan ñooy askan wi? Noonu askan wi xam nga mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ni bii tey ñoo taxaw ànd ci jub jubal jubbanti gi voté ko.
Voté leen ko présidentielle, législative ñëw ñu voté ko, taxawal ko. Comprendre nga? Maanaam li Assane wax ne Thiat day soog a ximmiliku, xamut li xew. Dama jàpp ni moom xamut li xew actuellement, parce que ko xamut exactement.
Dañ ko war a xamal li xew.
Waaw, xam nga fi mu toll nii tey, bés bu jéemee génn ci mbedd mi, dina mën na toroxal boppam. Parce que dina yëg ni représenté tout dara ci réew mi.
Ci naka?
Maanaam pareen saay kumpa, nit ki bu muusee day dund ci kumpa. Pareen saay nit dina ñàkk, dina am amoon ba xëy ñàkk, nit ñi duñ yëgagum ni ñàkk na. Mën na cee dund nag, bu muusee mën naa dund ci.
Dégg naa la nga.
Mën naa dund ci ñàkkam gi, parce que li nit ñi foog ni am na amut, waaye moom xam na ko.
Ñàkkam googu.
Bu ko teelee xam, mën na cee dund baax, mais nag bu ko teelut a xam, kuy teel a perdre lépp lu mu mësoon a am. Parce que fi mu toll nii tey, am na koo xam ne sax mi ngi koy tontu, mais dafa jàpp ni sax Thiat mi ngi am na crédibilité ba tey. Am na kii quoi, maanaam am na passé.
Waaw.
Am na ñoo xam ñi ngi koy tontu, c'est parce que passé jàpp ni sax représenté na dara, mais gis nga bés bu jéemee, dina mel ni Karim ak cagnotte ba.
Waaw.
Bi mu naan cagnotte kenn moomu ko, xam nga dootut cagnotte.
Moom daa làqu ji sax.
Yaa ngi dégg? Bi mu ne cagnotte kenn moomu ko, ba dem natt boppam. Am 200 xaw ma ñaata mille.
Non, bari na de.
Après Cent après dem Sëñ Muntaxa.
175 la.
Yaa ngi dégg?
Bëgg a jël kees daayira.
Daayira yee yóbbu.
Daayira mu gis daayira yi wal jëm Touba mu toog.
Comprendre. Da xam ne voilà, c'est que maanaam raasaatu nii ci yëf yi, jéem a garder sa calme, jéem a toog, moo gën nga jéem a défier régime bu am légitime. Régime bi.
Yow jàpp nga ne bu wootee kenn du ko wuyu.
Ku koy wuyu?
Ah, nee na nag, nee na du may dara gaa yi de.
Non.
Te nee na la woon mi ngi fi.
Non. Xam nga moo tax moo c'est que nag Bu gëmee ni nag, bu gëmee ni jamonoy Ablaye Wade, xam nga ñoom Macky da leen a nappaaje.
Te gis nga ni mu takkee bopp bi fulaar.
Ñoom dañoo bokk ci ñi nga xamante ni bi Macky da leen a nappaaje ci reñam. Macky du opposition bi dong la faagaagal de. Maanaam Macky dafa fexe ba opposition bi ko war a opposé, bi mu jàppoon ni ñoo ko war a opposé, ak ñi nga xamante ni bi jàppoon na ni am nañ doole juñu ko ñoo ci ñi ko fal lañ bokk, nu mu def te bir leen ni mënut a ànd ak ñoom, nu mu def ba nappaaje leen, bañ nappaajoo ba dootuñu jóg. Y'en a marre mënatu la jóg.
Bi muy Bi muy bëgg a dem sax la xëcc.
Mënatu la ne. Yaa ngi dégg?
Fu malaat fal ko.
Gis nga Y'en a marre ba boobu, loolu mooy doggali ku cal la. Macky bi day dem bay dem ku cal leen.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Y'en a marre mënatu la jóg ci turu Y'en a marre, mënatu la ne.
Xanaa weneen tur.
Mënatu la ne. Mi ngi mel ni opposition bi rek mënatuñoo jóg. Bu fekkee ni nii lañ bëgg a opposition comme niñ daan façon opposition, mënatu la ne. Macky dalee na nappaaje. Macky dafa utiliser li kii waxoon, Machiavel waxoon. Maanaam boo fexee ba jël sab noonu nappaaje ko bu duutut mën a tey jóg. Macky noonu na leen def. Macky nag ñii mu jàkkaar, ñi mu mujj jàkkaar lool, mënut ci ñoom dara. Comprendre nga? Mais ñi nga xamante ni bi xamoon na leen, xam système bi ñuy kii, nga xamante ni bi ñoom ñëpp dañ naan Macky Sall war nañu, ñoom ñëpp nappaaje nañ leen ba mënatuñoo jóg. Maanaam Y'en a marre li leen nar a dal, par exemple liggéeyu Macky Sall am na fu muy baaxee ci régime bi ci beneen côté. Mooy comme côté bii nii.
Rappeurs yi.
Maa ñii mu nappaaje nii ba mënatuñoo jóg. Loolu lu baax la ci régime bi. Nga xam waaw, parce que.
Non mais nag ala il faut ñu woote manifestation.
Xam nga lu tax Macky dafa permettre sénégalais yi nga xamante ni ñoo kii xam ñii ñooy ñan. Xam nga kilifa wax na ko ci vidéo boobu, parce que wane na ni am na li tax gars yi contre ñi, moo tax vidéo bi dafa mel ni dafay tontu bii.
Ah, man jaaxal na ma de.
Yaa ngi dégg, parce que dane robinet yi tëj na. Te liñ doon wut ñun lii la.
Ñu ne ko pourtant yaa ngi ci de, mu ni sa biir.
Waaw.
Yaa ngi sa woon.
Mu ne yaa ngi ci woon, mu ne ca biir.
Waaw.
Mu ne waaye xam nañ yëf yi yooyu tëj na. Parce que mënatu la ne.
Mais Alaaji, yow Alaaji, yow xam nga mën ngaa gis li ngay gis.
Mais Y'en a marre dañoo am doole ba tey, te dañoo tey il faut ñu def manifestation.
Yow da nga leen a bëgg
Sénégalais yi génn. Non, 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 Alaaji, dama lay wax rek, Alaaji, dama lay wax rek.
Yéen a bëgg a saraxe.
Yéen a ngi leen a bëgg a saraxe de.
Non, non, Alaaji.
Léegi
Il faut mu xam ni Sénégalais yi ñu ngi ci ginnaawam.
Xam nga
Commencé par ñun ñëpp. Ñu ngi ci ginnaawam, mais il faut nag, Alaaji.
Sooy bu Alxuraan laa la gis nga bés bu ñu génnee ci mbedd bi.
Du ay ñàkk de. Non, il faut ñu
daañu mere ku leen deful dara. Y'en a marre jeex na.
Non, yow ci li nga xalaat.
Oh.
Ci li nga xalaat.
Wóor na Yàlla jeex na.
Ah, baax na.
C'est que man bu ma leen gisee ñu toog si kii, dama leen di yërëm quoi, dama naan mais ñii ñoom rek ñoo yëgut ni lii jeex na.
Mais mooy li nga xalaat.
Jeex na.
Yow gisoo journaliste leen di wuy si bu ñu wootee.
Oh, journaliste yooyu yëpp lii mënul xam. Gis nga wolof dafa am baat yu muy wax yoo xam ne dina Dakar du saf safaat moo fi ne mënatu la saf.
Non, ñoom sàppi wuñu woon.
Ah kañ, xam nga lan moo tax? Maanaam Macky da leen a décrédibiliser, maanaam non seulement dañ leen a nappaaje ba noppi décrédibiliser leen boo xamante ni bii tey pour sénégalais yi gëmaat gëm leen mënatu la ne. Loolu moom Macky Sall réussir na ko. Macky Sall fexe na ba sénégalais yi mënatuñu gëm Y'en a marre.
Waa léegi loolu li koy firndeel, Alaaji, incha Allah après koor gi Y'en a marre dinañ
Gis nga, mais ñoom ci seen jëmmi bopp sax sentir na.
Dañuy taxawal manifestation, maanaam rassemblement boo xam ne ci nga gëm ni, Alaaji, ñoom seen doole ngi fi. Waaw, gisoo Fou Malade ci ginnaawam.
Aywa, ñoom seen jëm bopp xam nañ ni
Babacar Mboup si la bokk.
Babacar Mboup fu mu bokk? Babacar Mboup.
Day enfoncé dégg nga.
Babacar Mboup kañ la bokk fii?
Si la bokk de.
Non.
Yaakaar naa ñëwoon na démb sax. Yaakaar naa
En tout cas de leen laa lay xamal.
Gis naa benn booy bu koy enfoncé ko jiiñ.
C'est que naa la xamal leen, xam nga Y'en a marre moom, ma wax la leen.
Ah, loolu dara nekk.
Ma wax la leen sooy bu Y'en a marre lii la woon. Ndaw ñi àndoon ak ñoom, ndaw ñi àndatuñoo ak ñoom.
Ci li nga yaakaar.
Paay mosuñoo ànd ak ñoom.
Ci li nga yaakaar.
Yaa ngi dégg, ndaw ñi nañ génn. Waa léegi ba max leen bañ génn yow.
Non, ba ma xuma leen de, mais dañuy woote. Dañuy
Waaw, non, buñ génne daal. Buñ waxee ne nañuy def manifestation, nañ leen may, maa ngi ñaan ñu may leen autorisation. Bu boobaa buñ demee ba ñëw dinañ amaat yeneen comportement, yeneen gis-gis, parce que caat nii muy waxee nii, dama jàpp ni li Assane di wax ni xam naa ni xamut li xew, mais bés bu demee manifestation ba pare ba ñëw ci lay soog xam. Te ñaareel bi moom nee na loi boo xam ni déglul jaat caat li mat moom moo tontu boppam te yëgut ni sax mi ngi tontu boppam. Nee na loi boo xamante ne bii ah yow xamoo luñ ca def nga ne da nga koy soppar ñëwaat, àndoo ci woon, loolu la wax.
Waaw, àndoo ci woon, waaw.
Nee na àndoo ci woon. Waaw, moom it loi boo xam ne bi ñu koy voté mi ngi fi woon, xeexu ko woon.
Walla.
Ñu ne dañ ciy dindi, moom it lu mu ciy xeex?
Waa caat, waa xeexu yooyu ci woon yàbb.
Yow xeexoo ci, xeexaanoo ci, ah yaa ngi fi. Sa mouvement xeexu ci. Bi ko Macky Sall di voté, yow ñii sax ñoom nee nañ ànduñu ci lii, bu dee lii la ànduñu ci, parce que ñii nee nañ ci loi bi ba ñuy ñëw waxu da ma Ousmane Sonko da leen a wax ne leen laaj leen ko ndax dañ ciy bëgg a boole lii wala lii, buñ ci boolee lii bu leen ko voté.
Da doon xaar ba
Kon kañ du lépp la xarab ah.
Daa dëgg.
Bu ngeen ci dugalee lii bu leen ko voté. Ñoom bañ ñëwee ñu laajte ndax da ngeen cee dugal lii, ñu ne waaw, ñu ne voté wuñu.
Waaw, baax na alaaj.
Ñoom kañ def nañ liñ waroon def. Tey jii lañ ca dugaloon te neexu leen ci, ñu ne lii nañ ko dindi.
Waa alaaj, jeex na. Waa alaaj, jeex na.
Ah.
Jeex na.
Nga ne ku yor sa majorité, Macky Sall dafa yor majorité ki ñi dañoo yor majorité ci assemblée, xanaa moom caat.
Alaaj, dinañ ca maanaam Y'en a marre dina la bett.
Yow daal wooteel leen, defal leen publicité. Bu fekkee ne kii nañ may leen, war nañu lool, may leen publicité sax.
Ñu may leen fi.
Waaw.
Incha Allah caat dinaa ko invité fii après Korité gi. Dinañu wan Sénégalais yi, wan leen yéen ñaar ñii ni leen Y'en a marre mi ngi existé ba léegi, doole ja mu yoroon gën naa yokk. Alaaji, bu fàtte loolu.
Doole ja.
Incha Allah.
Moytul weñ sarax la ci lii ngay wax.
Nañ dem si télé yi tey conférence de presse rek.
Waaw, loolu de ci muus la bokk. Télé conférence de presse.
Alaaji
Waaye bés boo génnee ci mbedd mi.
Alaaji am na ko réer, Modou am na ko réer.
Bu ko laajee, buñ laajee ñi doon campagne ci mbedd mi, bés bu ñu leen rentré ko dinañ wax leen saa yi génn ci mbedd mi moom actuellement jéego yi nguur gi di teg, Sénégalais yi di ko gisal seen bopp.
Na nga fexe nag Ba bu manifestation amee, bu kenn dañoo copier coller ay image naan non, image yi mënuñu koo am, dañ koo copier coller. Na ngeen fexe ba loolu bu leen ko wax.
Non, moom kay Kay wax dëgg fa Yàlla, bu ndayaa demee ba filmer dana leer.
Modou am na ko réer. Bu ko topp kii rek Modou.